Présentation de notre association et appel au soutien. Notre association s'engage pleinement à venir en aide aux malades mentaux errants et à ceux qui, faute de moyens, ne peuvent accéder aux soins nécessaires. Nous croyons fermement en une société plus inclusive où chacun
Sadio, del jàkkaarloog malade yi, del jàkkaarloog ñoom, del jàkkaarloog ñoom. Na toog rek, na toog. Grand, arrière tuuti. Ana gars yi? Kawru. Waaw. Benn sër bu nekk ci oto bi, sër. Benn bu sax muy ne sër bi. Kii ma tax a ñëw Kaolack. Moom laa romboon.
Présentation de notre association et appel au soutien. Notre association s'engage pleinement à venir en aide aux malades mentaux errants et à ceux qui, faute de moyens, ne peuvent accéder aux soins nécessaires. Nous croyons fermement en une société plus inclusive où chaque individu, quelle que soit sa situation, a droit à la dignité et à un accompagnement adapté. Pour mener à bien notre mission, nous faisons appel à la solidarité de tout citoyen, entreprise et autorité publique du Sénégal. Votre soutien, qu'il soit moral, matériel ou financier, est essentiel pour offrir des soins, un hébergement et un accompagnement à ces personnes vulnérables. Ensemble, construisons un avenir où aucun malade mental ne sera laissé pour compte. Aidons-les à retrouver leur place dans la société. Merci de nous accompagner dans cette noble cause. Président de l'association Pape Niang Social.
Buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko nangul, moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo dimbali ko.
Ku rafetlu liggéey bi, maanaam jàpp carte barkeel dafay baax trop. Di wax rek suura barkeel rek.
Waaw, baax na gaw.
Xeebu yéemu lu waaye am rek. Xeebu yéemu lu waaye am carte barkeel.
Yaa ko tane xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko ya.
Waaw, ñoo ngi nuyu mbokki internet yi ànd taxaw ñu wéradi TV ñëpp, di am mbégte tey ci sunu teewaay fii ci Kaolack. Teewaay bi mën naa ne jëmm ji ñu tiim mu bokk ci li nu teewloo fii ci Kaolack, ndax keroog bi Yàlla dogalee ngeen jóge Sokone romb ko fii, melokaanam jéggi dayo lool ci liggéey bi nga xamante ne ñun moom la ñuy liggéey. Biñ ko gisee ñu xam ne kii kat bañ fi gëjee la gëj a sangu, ci la gëj a soli yére. Jar tey ñu déparé Ndakaaru ñëw fii ngir lan wàññil dindil ko karaw gi, sangu ko mook yeneen moroomam yi nga xamante ne ñi ngi fi te yittewoo ko, ñu war leen koo defal, ñu leen koy defal. Gis nga ko nii, Baye Sewru nekk ci wat bi, bu nu paree war koo dugal ci fii, yeesal ko, solal ko ay yére ba bu toogee yëg ne wax dëgg Yàlla fan yii li mu doon dund ak li muy dund tey bokkul, mook yeneen moroomam yoo xam ku ci Yàlla boole ba ñu gis la rek dinañ la defal nii ñu koy defal bu soobee Yàlla. Association bi nag nekk association boo xamante ne depuis 2018 mi ngi existé fii ci Sénégal, nekk loo xamante ne nii ñëpp gis nañ liggéey bu rafet bi association biy def. Teewut saa bu jóg jotee association bi mooy génne propre moyen, ñooy génne ci seen i poos, ñuy dajale seen i fukk, seen i juróom, wut ci ay yére, wut ci ay dàll, wut ci luñ leen jox ñu lekk, wut ci gasoil buñ def ci oto yi ngir mën di déplacé wu. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi tàllal loxo képp koo xamante ne nii jaamukatu Yàlla nga tey bonne volonté nekk ci réew mi te mën noo jàppale, nga jàppale nu, ndax yaakaar naa kër moom dañ koo jooya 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 jooy ba fi mu ne nii waaw amatuñ sax ay rongoñ, ndax bu ñu sañoon ñoom ñii danañ am fu nu nekk, ñu leen ñu fay nekk ak ñoom di leen dimbali, Di leen jox ñu lekk, di leen di sang, nga xam ne nii ñuy tilime nii dootuñu ko tilimee. Waaye booba léegi ñoo ngi koy joytu te amagun ko. Association bi wax dëgg Yàlla amul ab jàppale bu ñuy wax, bu dul bonne volonté yi nga xam léeg-léeg ñu seetaan vidéo, seen xolu yërmande dab leen, ñu yëkkati seen dërëm def ko ci. Bu dul loolu moom amul kenn koo xam da ngaa nekk ci ginnaaw association bi di leen financé ba tax lii ñuy def ñu mën koo def.
Yéen mun leen ñoo bàyyi ñu liggéey suñu liggéey. Aja aja ñu dem. Waaw, maa ngi tane kay, maa ngi tane. Aja demal.
Loolu nag tey bu amee dañuy tàllal loxo ñi nga xamante ne ñooy suñu njiiti réew, nga xamante ne ñii ci population bi la ñu bokk, donte suñ borom dafa jël seenum xel ni ko gars yi waxee ci son bi. Ñun defuñu Yàlla lu tax mu bàyyi ñoog sunum xel, ñoom defuñu Yàlla lu tax mu jël seenum xel. Kon ñun ñi nga xamante ne ñun ña Yàlla bàyyi ak sunum xel, ñun ñoo leen di bàyyi xel liñ leen ëppalee ci man leen a wan ne ñoom ci société bi lañ bokk. Ñu leen koy defal mooy lii ñu mën ci ñoom mooy sang leen, wat leen, solal leen ay yére, fexe ba ñu lekk ba ñu naan, yëg ne kat xaj na démb li ñu dundoon tey bokkut ak li ñuy dund. Te loolu ñun saa bu ñu ko defee rek mooy nekk suñu bànneex. Kon dañuy tàllal loxo képp kuy gis vidéo yi, ñuy jaayanteeg Yàlla di ñu jàppale ci yére, dàll ak loo xamante ne ni bu ñu jógee di dem dinañ ci mën a wut ay barkeelu ak dinañ ci mën a wut gasoil ngir di mën a déplacé wu déplacement yoo xamante ne ni liñ leen bëgg a defal dinañ leen ko mën a defal. Kon boog ñoo ngi tàllal loxo képp ku gis vidéo bi xam ne cas urgent door na te dootuñu teggi suñu tànk. Fépp fu ñu xam ne ay malade mental nga fa, ña ngay sonn, danañ fa dem. Fu mu mën di doon ci Sénégal danañ jaayante dem fa dimbale malade mental ya fa nekk, ba bu nu fa jógee ñëpp xam ne ànd taxawu ñu wéré di jaaroon na fi. Kon nag na ci ñëpp jàpp ba suñuy déplacement gën a mën a yomb, di jaayante ci carte barkeelu yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe ci terrain bi, ndax joxewuñ ko ngir suñu bopp, dañ koy joxe ngir ñoom ñii ñu mën a am lu ñu lekk, mën a am lu ñu naan, mën a am lu ñu sol. Kon nag na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax liggéey bi mën a jëm kanam. Cas urgent ca kaw ca kanam. Jaa ngeen jëf.
Xatal nga la bul ko bundu xatal, feebaru xel ak ni mu mel, kon nga la fexel bokkoo ci tasel, nang ko yéene jàmm, bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel, ñu summi seeni yére, sànni seeni dàll, samp seeni xel.
Association taxawu ñu wéradi jëmm ji nga xamante ni moom ngeen gis moo sabab sunu teewaay fii ci diwaanu Kaolack. Karaw gi ni mu meloon ci kawam metti lool, wax dëgg Yàlla nekk liggéey bu mucc ayib boo xamante ni ay ndaw ñoo koy def te Yàlla rek tax, amuñu salaire, amuñu journée, lu dul jaamoo ko Yàlla sunu borom te Yàlla rek tax. Lii nag war naa nekk ab jàngat ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii ci diwaanu Kaolack ndangaan, ndax ñi nga xamante ni mooy équipe bi koy def matuñu 10 personnes, te wax dëgg Yàlla li nekk ci Kaolack ci ay jeunes ëpp nañ 10 personnes. Kon war ngeen a mën a xool liggéey bi ni ko association bi di defee. Su ngeen ko mënul a defee ni ñu koy defee, mais yéen seen wàllu bopp ngeen ñëw bokk ci association bi, ñu ànd ak yéen jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Ndax lii wax dëgg Yàlla nekk na lu doy waar, nekk na lu yéeme. Nit sol ay yére dem ba yére yi dagg ba xotteeku ba amul dul dara loo xam ne mën na ko suturaal. Lii metti na te ñaaw na, lii metti na te ñaaw na. Kon nag wax dëgg Yàlla dañ leen di jàppalante te Yàlla rek tax.
Présentation de notre association et appel au soutien. Notre association s'engage pleinement à venir en aide aux malades mentaux errants et à ceux qui, faute de moyens, ne peuvent accéder aux soins nécessaires. Nous croyons fermement en une société plus inclusive où chaque individu, quelle que soit sa situation, a droit à la dignité et à un accompagnement adapté. Pour mener à bien notre mission, nous faisons appel à la solidarité de tout citoyen, entreprise et autorité publique du Sénégal. Votre soutien, qu'il soit moral, matériel ou financier, est essentiel pour offrir des soins, un hébergement et un accompagnement à ces personnes vulnérables. Ensemble, construisons un avenir où aucun malade mental ne sera laissé pour compte et aidons-les à retrouver leur place dans la société. Merci de nous accompagner dans cette noble cause. Président de l'association Pape Niang Social.
Ak suma baay waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko nangul, moo xam lum ci namm. Suma sañoon yaay.